Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Mën nga teg di nuyoo. Yàlla sama borom wàcce ko ci yéen barke ak jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man Serigne Ahmadou Mbacké, dëkk Mbacké Mbayar, ci commune rurale bu Ndoulo, foofu lay nuyoo. Am nag ab laajte bu may laajte, loo xam ne dama ko xamul rek di ko laaj. Li ma sóob ci laaj gi nag mooy bokki taalibe yi ak bokki jullit yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox gépp amu jaaxle. Li leen jaaxal nag mooy jiw wi nga xam ne moom état bi digle woon te jox ko réew mépp, séddale yi nga xam ne moom la ko séddalee fi Ndulo jaaxal na lool. Ndax bu fekkente ni moom la réew mépp def noonu lañuy séddalee, kon ak jaaxle du am. Waaye communauté Kayel danoo jaxasoo suñ dëkk bi, genn wàll gii ci Ndulo la, genn wàll gee ci Kayel. Kayel benn bopp bu ne jox nañ ko 13 kilo, benn bopp bu ne laa wax. Ndulo ci kaare li séddale gerteem, lu kaare bi rëy rëy, lu nit ñi bari bari, kaare bi 21 kilo la la jox. 21 kilo. Boo ko boolee, boo ko tegee xool ni kay séddale, wax dëgg Yàlla da nga jaaxle. Lu tax mu wute noonu? Tey benn état di benn région yi dëkkandoo yi doon mel. Lu tax kay man lee, Ndulo man lii daal, um nu suñu bopp jaaxal na. Lu loolu itam dañ koy doore jàmbat rek, waaye Ndulo mës a yem ne mukk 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 Kayel. Toujours rek Kayel nekk si kanam, mooy nekk si kanam di ko pële pële woo xam du yàlla. Ñaareel bi, ab carré boobu yii am na lu nekk ci biir, ndax dangay bindu carré, doole yi yëngu, mbooloo yi yëngu, ñii seen carré 20 nit dana ci nekk, ñii seen carré 30 dana ci nekk, kenn ku nekk nga fay ko impôt. Te buñ lay jox 20 kilo la lay jox. Ñee seen carré, am na ñoo xam ne seen carré, seen bopp, seen jabar, seen doom, muy ñett nit. Ñoo li lay jox yow mii borom carré bi nga xam ne mbooloo mu bari la, moom lañ ko jox. Loolu nag doy na war, ndax ki nga xam ne fay na impôt lu mat 20 000 francs jëm ngeen 5000 francs, nga jox la nga ko jox, nga jox ko ki nga xam ne nii 2400 la fay, ndax ñetti bopp yi loolu la. Loolu boobu séddale ñu jaaxal na. Te it li muy métti métti ci nii nag am na lu mu jural sax Sénégal, impôt yi wàññi ko da ko jural, ndax ki nga xam ne kii bind na mbooloo mu bari, mbooloo mu bari ngi ci gannaaw mu bind ko, nga yemale ko borom ñetti yii ci séddale ko, boo liggéey du fay impôt, dana wàññi la mu bindoon lépp, dana ko wàññi, ndax gannaaw da nga koy néewal doole, du la man mooy banque loxoom. Ngeen yëg ni état bi ma impôt baa ngi wàññi ko ci loolu. Impôt nag, président Diomaye ñoom mi fi nekk fonk na ko te xam na ko, xam ne li mu mën a jëriñ, li mu mën a jëriñ état. Impôt mooy yokku ko état. Boo xamee ne ku ko rayee rek rayee nga réew. Nu bëgg ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci ni ñu séddalee nu ku ko dégg, ku ci nekk am ci xam-xam, nanu ko leeral, nanu laaj rek, laaj rek. Nit ki li mu xamul na ko laaj, ndax Yàlla sax loolu santaane: fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Bu ngeen xamul, laaj leen ñi xam. Xamuñu, noo ngi laaj boobu séddale ni ko waral. Léeg-léeg nag ñu laaj ko, ñu ne ñu mbooloo yi dañoo ëppante, waaye loolu day tegu ci suñu xel, ndax État lu tax état bu nekkee dafay 500, 500 nit ci misaal rek laa lay jox. Kayel jaboote na 500 nit, Ndulo jaboote na 1000 nit. Loolu warut a feeñ ci séddale bi, ndax la ñuy yóbbu Kayel dañ koy nattale ba mu tolloog 500 nit. Li ñu indi Ndulo kon dañ ko nattale ba mu tolloog 1000 nit. Waaye fee am 10 kilo ak 1 ci 10 kilo ak 3 ci kenn ku ne. Fii ñu def ko topp ko par carré, carré bu nekk ñu wax la 20 kilo ak 1. Nga xam ne am na ci carré yoo xam ne bu ñu doon séddale, bu ñu ko bëggoon a séddale nit ñi ca bokk, ñu fay lem, kenn du mat kilo, du mat kilo. Loolu daal ne suñu bopp wu na ci nañu ko ubbi. Ñiy dégg ñëpp te am xam-xam ci doxin nañu ko leer. Aw ne njaay lanu nag ku nu ku koo xam ne kii la nga nuy wax xel mën naa tàbbi ci xel ñu nangu, ndax ku amul xamul li nga wax, bu ko seetee ba mu xam ni lii lu leer la rek mu tàbbi xel. Kon nag loolu daal mooy li nu gën a jaaxal te jaaxal te at mu nekk rek Kayel daal du bokk ak mukk nu la ñuy séddale. Te état bi benn, doomi Sénégal yi benn, ñun ñoo ëpp rëdd maanaam ni ñuy séddalee communauté yi rek, loolu war cee fekk. Ndulo boo dee seet li fa nekk ci ay chef de village, 60 yi moom man ëpp na sax laa wax, waaye nag 60 kuy si ko te ñoom ñi si ñi liggéey foofu, maire war naa xam ne te ñun lii ñuy jàmbat ak laaj, maire bi moo ko war a moom gannaaw moom bu fekkee ci état la jógee ñu koy def Ndulo, maire bi moo ko war a njëkk a jàmbat ni lu tax li ngeen di jox ñëpp du ngeen ma ko jox. Waru woon a jekki noonu bañ di ko jàmbat ak a métti, ndax moo nu jaboote. Kon nag moo waroon a jooyal, moo waroon a laajal bu yàgg yàgg yàgg. Waaye nag lii lu yàgg na tax nu rek ñu bàyyi noonu mu jàll. Léegi nan nu ko leeral, bu nu ko leeralee ni yéen lii ngeen mën a am, lii rek ngeen mën a am, te lii ngeen mën a am, ñu jàpp ca loola. Waaye nag leerul moom mën na ñàkk, loolu rek lañ si. Jërëjëf.